Man la Pape Konko Siré Ba. Waaw, man maay chef de garage taxi bu Kër Massar. Man maa yor liggéey bi même, maanaam liggéeyu garage bi yëpp daal. Yàlla dogal na man la wala président Moussa Gueye dénk. Waaw, ma ànd ak samay éléments yu bari, mooy ñi ngeen gis ci ginnaaw. Chaque jour que jëfee am na élément yoo xamante ni d'une manière générale ñooy ànd ak man ci liggéey bi. Waaw, toujours na ñi ngi am ci liggéey bi des fois des tiraillements, mais nag am nañu clients yoo xamante ni yu satisfaisant lañu, yoo xamante ni macha Allah dañuy jàppale ci yëpp bépp côté. Te suñuy chauffeur it macha Allah am nañu yar, am nañu teggin. Fii lépp loo xamante ni nit da koo fàtte sax ci oto, chauffeur bu ne da koy indi sama bureau. Man maa yor lépp. Bagage bu ñu fàttee ci oto jàmbur rek dinañ ma ko indil. Kon loolu chauffeur yu discipliné rek ñoo ko man. Te it ñi ngi ñaan, waaw, l'ensemble des autorités yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar, ñi nga xam ne ñoo ñu mën a jàppale ci piste, ndax Kër Massar dafa développé benn développement boo xamante ni taxi dafay am solo trop trop trop. Ñun yàgg nañ fi depuis 95 ba léegi ñu ngi fi, te tey jii gisuñu foo xamante ni taxi mën na fa taxaw d'une manière que kenn duñu mën a critiquer ci dara daal. Fii ñuy taxaw sax ruq boo xamante ni bu xat la, te fi la ñuy liggéey, fi la ñuy def gagne-pain, fi la ñuy amee li ñu am. Kon yaakaar naa bu ñu utaloon foo xamante ni war nañ fa mën a nekk ci fu yaatu, dëgg-dëgg fa Yàlla dina defar suñu liggéey bu baax a baax daal. Moom la ñuy ñaan, di ko ñaan autorité yëpp nag. Ñuy gërëm it suñu président bu baax a baax, ndax lii yëpp moom moo ciy taxaw ba ñu mën a liggéey ci liggéey anam boo xamante ne bu jekk la, bu baax la. May gërëm it sama coxeur yi nekk sama ginnaaw, éléments yi ñii ñoo monté tey, mais chaque jour que jëfee am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo fiy ñëw. Waa, xam nga loolu ñëwagul, xanaa dañ koy préparer, ñu ngi koy préparer nag ci anam yëpp, ndax bu ñëwee duñu bett, ndax wax nañ ko yàgg na, démarré gul. Ñi ngi gis ni carrément ñi ngi taxaw pour démarrer ko. Ñi ngi ñaan Yàlla saa yu démarré rek ñu am foo xamante ne dinañ satisfaire suñu clients yi nga xam ne chaque jour que jëfee ci ñun la ñuy jëlee oto. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te loolu la ñuy ñaan autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk ba ñu mën ñu cee taxawal daal. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan saa su ne autorités yi ñu taxawal ñu ci ëllëg bu pont bi taxawee ñu am foo xamante ne dinañ fi mën a satisfaire suñuy clients. Di lancer monsieur le maire, ñu ngi lay ñaan, taxi dafa am solo ci Kër Massar. Kër Massar dafa doon presque dañ ne mooy première ville de Dakar. Kon lu ñu mën a taxaw ba Kër Massar nekk développé wu carrément ci bépp fànn nag, rawatina transport, ñu ngi ko koy ñaan mu gëstu ñu bu baax ñun ñi nga xam ne ay taximan lañu. Fépp foo xamante ne mën nañ fa taxaw rek mu dimbaliñ ci te Yàlla rek tax. Moom message boobu rek lañ koy lancé. Waaw, di gërëmaat ñëpp nag, tout le staff, di gërëm notre président, le secrétaire général, tout le membre du bureau. Maa ngi gërëm it coxeur yi bu baax a baax, parce que tey dañ naan liggéey ka nga xam ne moo ci jiitu rek moo koy doxal lu bari, te ñoom ñooy xëy du matin au soir, 6 heures du matin ba 19 heures. Fi mu toll nii wàcc nañ war a dem, mais lii moo ñu fi téye. Kon nag ñoom dama leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëmee suñu président bu baax. Loolu mooy sama dernier mot. Merci beaucoup.